Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Serigne Dame Bousso la ñu seet si ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy Fandène, nekk ci ginnaaw Thiès. Fandène nag, bu ñu ko tuddee, xel yëpp dem ci Modou Lo, ndax dëkk bi la dëkk. Sëñ bi ñëw tabax fi daara ju mag, daaray alxuraan joo xamante ni di fi jàngal xale yi, di leen fi dimbali nag, waaye di fi jëriñ jaam Yàlla yi. Mbokk yi, sëriñ bu mën a seeta ngi, muy kilifa goo xamante ni borom xam-xam la, li ko xam-xamu sunguf ak xam-xamu alxuraan jëriñ, yaakaar naa képp kuy nit rek xam nga jëmm ji. Muy kilifa goo xamante ni boo ko nee jàkk rek xam ne dafa fees del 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 ak baatin. Sëñ Dame, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Kon ñu yegg ci biir nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ne mooy njariñal waxtaan wi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Dégg, noo ngi lay nuyu bu baax, tey nuyu mbokkee Sénégal yëpp, nuyu waa bitim réew yëpp, waaye di jiital ci nuyoo bu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Tubaarkàlla, xam naa nuyoo bi foofu lañ koy yemale, incha Allah.
Sëñ Dame Bousso, ngay jëmm joo xamante ni dëkk bi nga dëkk nii muy Fandène ab àll la. Waaye nga ñëw ci diggu àll bi, samp fi, tabax fi daara joo xamante ni ak internat bu rëy boo xamante ni lépp liggéeyal Yàlla suñu borom nga ci jublu. Mais dafa am loo xamante ni tey bëgg naa faa njëkk a dugg ak yow, muy yenn ci borom xam-xam yi, yenn ci borom sëriñ si. Damay faral di dégg ñu naan sëñ Dame, Yàlla daf ko may ci mbirum seet, mooy xool nit ki rek wax xool mooy aajoom, xool nit ki rek ne ko lii moom mooy sa soxla ak lii moom mooy sa mbir. Te ñu ne seet, ku ko mënul waroo koo def, ndax ku mënta seet, bu la gisalee, bu la génnelee ay sarax, bu nekkul sa sarax mën na laa yàqal. Kon sëñ bi, ñu njëkkee waxtaanu ci li nga xamante ni moom mooy mbirum seet ak lan moo tax doomu aadama bi war a xool lu ay mbiram.
Jërëjëf sëñ dégg, laaj nga laaj bu am solo. Day def ne seet ci mbir yëpp mënut a ñàkk. Booy wut soxna da nga ko war a seet. Booy tukki da nga ko war a seet. Booy jënd daamar sax da nga ko war a seet. Booy tabax kër da nga ko war a seet. Kon seet lu mënut a ñàkk la. Bu dee man nag, li ma ci suñ borom jox moom xam naa xaas la. Mu xaas la. Ndax nit dana ma jub sax, ma xam li nekk ci moom te yëg see wut. Waaw, nit dana ma jub, ma xam li nekk ci moom te yëg see wut. Nit dana ma woo itam sàkku ci man ma seetal ko. Bu ma waxee ak moom ba noppi, moom day jàpp ne moom dama ko xamoon lu yàgg. Te tey laay soog a dégg turam, tey laay soog a xam turu yaayam ak ndeyam ak baayam. Kon mbirum seet li ma ci suñ borom jox moom, xam naa xaas la. Waaw, xaas la moom. Nekkul moom lu ma mën a leeral sax nag. Waaw, nekkul lu ma mën a leeral daal. Waaw, ndax loo xam ne boo demee ba yegg ci mbir foo xam ne nit da lay jub nga xam li ne ci moom te yegg seegut, loolu moom mbirum suñ borom la.
Sëñ Dame Bousso, dafa am loo wax sànq laata émission bi tàmbalee, nga ne kër gi ku fi dugg, su ma neexee lu ma neex wax la, te lu ma la wax noonu la mbir may demee.
Waaw, loolu sikkuwut, loolu amut bu ma neexee. Maanaam loolu bu dara xewee bu dara xewut lépp ci yam. Daara ji fii ma toog, fii laay toog. Léeg-léeg nit dugg fi, ma woo ki ne ci daara ji ne ko ki fi nekk comme doon. Waaw, nit dana teg tànkam ci biir daara ji, ma ne ko ki fi nekk kum doon, te duñ ñëw sax wax ma ko. Baa nit dugg ci daara ji, ma ne ko bu ma gis.
Bu mu la gis.
Déedéet.
Luy waral loolu?
Léeg-léeg nit yanu loo xam ne du ma ko faj man.
Doo ko faj.
Déedéet.
Kon sëriñ bu mënta faj dara waru koo faj.
Déedéet. Nit loo munta faj waroo ko faj. Nit loo munta faj waroo ko jéem a faj. Nit dana fi ñëw sax ma ne leen bu ma gis.
Bu mu la gis.
Déedéet.
Daara ji xanaa dafa am caméra de surveillance.
Amul dara.
Lan mooy caméra de surveillance bi lay wax?
Caméra de surveillance bi suñ borom ci man la ko def.
Kon sëriñ day am baatin.
Bu wér. Ku koy sikk sàkkare da ngaa ñëwut ci man.
La ilaha illallah. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy góor ak jigéen war a sëy, ñëpp ne du fi amee. Kon ñii di dëddale, ñii di def lu ñaaw, ñii di leen xàjjale. Ñaar ñooñu bu ñu bëggee jaamu Yàlla seet si la, fan nga mën a taxaw ci ñaan Yàlla ba seen diggante tax seen diggante neex, sëy ba antu, maanaam ci gàttal daal nopp, rawatina diggante góor ak jigéen?
Loolu de li ci gën a yéeme, bu ñoom ñaar bu ñu àndee ñëw, seen ñaari baaraam yu ndaw yi.
Waaw.
Su ma ko téyee ñoom ñaar, ñu jàkkaarloog man, ma tifli ci li ma ciy tifli boole ko ba seen ñaari wey yi duggaloo.
Waaw.
Jeex na. Seen ñaari wey yi suñ duggaloo rek jeex na. Waaw, bu ma boolee seen ñaari baaraam yi nii, téye ko tifli ci li ma ciy tifli, Boole leen nii. Ñoom ñaar. Jeex na, nit mënatu leen a def nii.
Ah bon?
Loolu tey tey ngay ñëw ma saafaraal la ko, tey tey nga dem.
Borom alal bu ñëwee bëgg ndaw sa ba koo xëccoog baadoo la lañ ko mën a tuddee.
Ak ku mu man di doon. Boo doon xëccoo kus ndaw président de la république, bu ngeen ñëwee ba jàkkaarloog man, ma téye seen ñaari baaraam yu ndaw yii. Wax ci li ma ciy wax ba boole ko nii ba mu ànd. Jeex na, nit mënatul dox ci seen diggante yéen ñaar.
La ilaha illallah.
Nit mënatul dox ci seen diggante yéen ñaar. Li tax defuma ko ci ñaari baaraam yi. Fi ne ñaari baaraam yi moo ëpp tooke.
Moo joxoñ bi.
Ñaari baaraam yi moo ëpp tooke, waaye ñaari baaraam yi lu ma ci def ci diggante góor ak jigéen, bu ñu fi xasee jóge jeex na, nit mënatu leen a dëddale ñoom ñaar. Fu góor gi fanaan, ndaw si dana ko fa fekk, waaye fu ndaw si fanaan, góor gi dana ko fa fekk.
Dana ko fekk.
Waaw.
Li nit ñi di jàmbat li ci ëpp bokk na ci li nga xamante ni moom mooy wàllum néew kàttan, surtout góor ñi. Tiim sa soxna mu war a bég, sa soxna xëy di fuñ fuñaaral, li ko waral mooy joxoo ko la nga ko war a jox ca alal ba. Sëñ bi, nit ko am jafe-jafe néew kàttan.
Loolu moom itam da ngay ñëw tey, ma jox la li ma lay jox tey, ne la bu guddee loo gis wax ma.
Ah.
Waaw, da ngay ñëw tey.
Waaw.
Ma jox la li ma lay jox tey.
Waaw.
Ne la bu guddee loo gis wax ma, te boo xëyee da nga ma woo sant ma gërëm ma. Li ma lay jox, lu yomb la. Reenum ñam bi képp ci laa koy def.
Reenum ñam bi
kese.
Ñam bi dégg naa garab gu doy waar.
Benn reenum ñam bi képp ci laa koy def. Ne la jëfandikoo ko, naan ndox mi.
Ah.
Fajar boo julli fajar di ma woo. Bari na ay nit yu ma ci faj. Ñoo xam ne maanaam lañ la leen ca daloon, maa ko tàggale ak ñoom. Léeg-léeg nag am ci ñoo xam ne tëliwuñ. Waaye nitay nit leen di def dara. Dañuy ñëw ma dindi loola ca saasa.
Nga toj ko ci saasa.
Dama koy dindi ca saasa. Am na ci ñoo xam ne bala ñoo génn kër gi la leen dal dañuy day deñ, day tàqale ko ñoom.
Gis naa fi ay mbind yu bari yoo xamante ni benn bu nekk rek basang la. Mbind mi bari na xeetu bari goo xamante ni bëggoon naa xam li ci ëpp ci mbind yi ci xeetu lan lay yëngatu.
Mbind yi moom ni ngi leen gisee dañoo am ay borom sax yu leen war a jël si. Bayra am na ci, kaaraange am na ci, ubbeeku am na ci, wàllu kayit am na ci. Ñii lijjanti wàllu kayit xam naa danaa ci gën a ñëw. Am na ci. Yooyu moo ci gën a bari. Waaye benn bu ci nekk rek fi ne ci bërigo lay dem.
Ci bërigo.
Waaw.
Kon du sangat gu ndaw.
Du sangat gu ndaw de. Man du ma liggéey sangat gu ndaw.
La ilaaha illa.
Du ma ko liggéey mukk ci kàddu ci
Kon kuy jëflante ak yow faa mu ñeme sangu.
Ci lu wér. Ñaare sax ku fi ñëw war a jëflante ak man, dama naan la wutal bërigo teg sa kër ba noppi.
La ilaaha illa.
Boo wutee bërigo ba teg sa kër, bu ma la joxee ne la def ci li ma lay jox nag, cangat li mën naa yàgg lool, waaye la nga cay gis dama lay àppal ay fan.
Garanti.
Dama lay garantil ay fan. Waaye cangat la da nga koy continuer ndax daa am lu ci war a topp.
La ilaaha illa.
Daa am lu war a topp ci cangat li. Waaw, boo jotee li nga war a jot ba noppi, da nga ko war a jot nag mu sax ci yow, waaye waroo caa jot ba noppi ñàkkaat ko. Waroo caa jot ba noppi ay tolof tolof di ci ànd. Moo tax dama naan lu wutal bërigo teg sa kër, ma jox la li ma lay jox, boole ko li ma ko war a boole lépp. Ñaare càngat sax maa koy defaral saa bopp, du ma la jox naan la dem, maa koy liggéeyal sama bopp ba noppi ne la demal nga sotti ko ci bërigo ba. Bu dee kuy wuti kayit la, su ma ko joxee tey, balaa juróom-ñaari fan a mat, danañ ko woo wax ko ci lu leer. Bu dee ku déposé ci béréb dara la bëgg caa jot, balaa juróom-ñaari fan yee mat, danañ ko woo wax ko ci lu leer. Loolu moom awma ci lu may nu tuddati.
Sëñ Dame, sànq bi ma lay jël si, dama la fekk ci garabu siddéem gi ci àll bi. Dañu delluwaat ci garab gi, ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy daqaar ak janji, waxtaan ci siddéem si, dellusiwaat fii nag yeggal li nga xamante ni moom mooy waxtaan. Siddéem nit ñaa ngi ciy wax di ci leeral. Nga ne ma dégg naa ñuy wax ci siddéem, waaye li ma bëgg a dégg ci siddéem dégg gu ma ñu wax ko ci siddéem. Lan nga bëgg a dégg ci siddéem te dégg ko ñu wax ko ci siddéem?
Jërëjëf sëñ dégg, laajate nga ma garab boo xam ne sawar naa ci wax ci loolu, muy garabu siddéem. Ñu bari ci sëriñ si nag ñi ngi ciy wax, waaye.
Waaye lañ cey wax dañ cee lëm lu bari. Waaye fi ne bala maa ñëw ci xob yi, damay ñëw ci doom yi ba noppi.
Doomi sidéem.
Doomi sidéem. Doomi sidéem li mu yor ci njariñ dafa bari. Mu ngi noonu wadd ci suuf. Tey ndoxum géej.
Waaw.
Ndoxum géej. Dees na ko wut.
Waaw.
Loo xam ne boo demee 313 ci ay kopp.
Waaw.
Ngay toog ci géej gi di ko tànq ba mat ko.
La ilaha illallah.
Am na saafara sooy bind. Moom ngay xoojee ndoxum géej moom. Boo ko xoojee ba noppi, doomi déem yi da nga ciy wàññi lu mat 313.
La ilaha illallah.
Boole koog moom. Soo ko boolee ak moom, li ci gën a yéeme mooy da nga koy suul juróom-ñaari fan. Gàllaaj gii ma lay jox nii.
Waaw.
Wërsëg moo ci gaaw.
Waaw.
Bayre moo ci gaaw. Toj liggéey moo ci gaaw.
La ilaha.
Dindi cat moo ci gaaw.
Kon lépp la.
Lépp la moom doom yi.
Xob yi lu muy def?
Xob yii nag moom, des na ci bind ay baat.
Waaw.
Yoo xam ne yii day xëcc.
Waaw.
Yii day jañ.
Kon dee mën na lu ne.
Waaw, mën na lu ne. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne dee leen saafarawoo ci déem. Kon déem dafa bari njariñ.
Dafa bari njariñ.
Dafa bari njariñ lool. Li ma ci mën a wax rek mooy boobu bi ma ci joxee rek ci doom yi rek. Nañ ci yem.
Boobu rek.
Ndax li ci des, mënees ko dafa bari ba mënees cee bii rek doy na. Waaye ndoxum géej moom kuñ ko defal, mënees waat ne looy yuuti ci àdduna da nga ci jot.
Di nga ko jot.
Ku la liggéey du jàpp. Liggéey bu nekkoon ci sa yaram dina deñ. Di nga am bayre, nit ñi daañ la sopp.
Sëñ bi, ñu nekk ci ron daqaar gi mu dend ak janj. Janj nag ku ne xam ne mbir mu doy waar la. Am na sax ñu naan daqaar jën dëkkuwaayu jinne la, am ñu naan janj tamit bërëbu jinne la. Lan nga ñu mën a andil ci diggante daqaar gi ak janj bi?
Jërëjëf sëñ dégg, laaj nga laaj bu am solo. Daqaar dafa bokk ci garab yi nga xam ne li ci suñ borom def ci ay njariñ daa bari. Bokk na ci rek maam xam-xamu seet. Dana bàyyi ko ci daqaar.
Seet.
Waaw, seet, waaw. Ren bi. Maanaam am na nuñ ko noo koy jëfandikoo. Am yeneen garab yoo ko booleel. Boole ko suufu suwel ak la muy àndal. Maanaam boo ko jëfandikoo, da ngay am xam-xamu seet. Moo tax seet gi ma yor man di ko seetee, nga xam ne maanaam xam-xamu wel la.
Wel.
Suufu su wel. Moom lañ koy booleel. Reenub daqaar mi da cee bokk.
La ilaha illallah.
Naka noonu dañ ciy faj ku jinne sadd.
Moom daqaar.
Moom daqaar. Ci loo xam ne maanaam bu ñëwee tey, bu ngoonee mën naa dem ñibbi, day deñ.
La ilaha illallah.
Bu ñëwee tey, ñu di ko faj.
Waaw. Waaw.
Bu ngoonee day dem ñibbi.
Du ko yóbbaale.
Déedéet, jinne ji day tàggoog moom.
La ilaha illallah.
Bu dee daqaar bi nga xam daa ànd ak janj nag moom, da ci am lu ci laxasu.
Waaw.
Muy janj bii.
Waaw.
Dañ ciy liggéey koo xam ne dafa am doom te bañ benn góor yegg ci moom.
Ku bañ koo mooy.
Ku bañ doomam mooy. Wala nga bañ sax sa soxna mooy.
Waaw.
Dañ ko ciy liggéey.
Lii nii.
Benn góor mënu ko tiim te di yegg ci moom. Ku ko tiim doo nekk góor.
Allahu akbar.
Nii nga koy gisee nii, ku ko tiim doo nekk góor.
Waaw. Moo ñuy tëddee jabari jàmbur.
Kuñ ko defal, boo ko jëfandikoo, ku ko tiim du nekk góor.
Janj kon lu garaaw la.
Maanaam li ci yéeme sax, bu ñëwut ñu dindi ko far.
Waaw.
Loolu da koy topp.
Allahu akbar.
Maanaam buñ ko defalee nit, defal ko koo xam nit daa ñëw ñu defal ko soxnaam.
Waaw.
Baa ñu defal ko doomam.
Waaw.
Buñ ko defalee ba noppi, nit bëggoon a yegg ci kawam, du nekk góor, waaye bu ñëwut ñu dindi ko, mën na ko topp.
Kon nit dafa war a aar njabootam.
Nit daa war a aar ay njabootam. Ndax jamono ji moo toll foofu léegi. Waaw, jamono ji moo toll foofu. Ku am sa njaboot, aar ko. Surtout jigéen.
Allahu akbar.
Surtout jigéen. Waaw, ku ko am da nga koy aar. Lii nag ñun dañ ciy liggéey lool.
Kon garab yi ngay liggéey ak alxuraan ñu ngi koy boole, lépp ci àll bi lay bàyyi.
Lépp ci àll bi lay bàyyi ko.
Mais garab dafa am nu ñu koy daggee, dégg na.
Waaw, garab gu ami dëkk ak gu amuti dëkk bokkuñ nuñ leen di daggee. Ndax ak kenn ku ci nekk boo koy dagg da nga ko nuyu. Te kenn ku ci nekk am na sant wuñ koy jox. Loolu lépp na ay xam-xam la.
Sëñ Dame, li ma bëgg ñu waxtaanee ko, faaw ñu toog Waxtaanee ko, ndax ku ne xam na ne tey xam-xam la ñu bëgg a feeñal, njariñ la ñu bëgg a feeñal. Alxuraan ju mag nga tabax fi nga xamante ni moom mooy Fandène, daara ju rëy joo xamante ni fu ne la nit ñi di bàyyikoo ci dëkk yi di la fi fekk fii. Nga tabax ci biir juma, waaye tabax ci internat di fi jàngal xale yoo xamante ni ay jirim lañ. Nga fexe ba ñu maîtriser alxuraan te laajoo leen dërëm. Sa ñaq ngay jël di ko ci def ñuy mokkal alxuraan. Jaamu Yàlla jooju rek, bu la ko suñu Borom fayee rek, kenn xamul lan nga ci. Garab gu la jege muy poftan. Laata ñuy dem, poftan lan lay def?
Jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Gis nga kii day toj liggéey, day ñod di wërsëg. Xob yi ngay gis.
Waaw.
Am na laaye juñ ciy bind. Kuñ ko booleel.
Waaw.
Kuñ ko jox. Wax la ni nga ko war a jëfandikoo. Ba nga jëfandikoo ko. Ku la mën a liggéey kum mën a doon day faatu.
Allahu akbar.
Day faatu. Ku la liggéey faatu. Kii itam noonu. Maanaam buñ ci bindee lañ ciy bind. Ba nga xooj ko ci saafara si. Ba sangoo ko. Benn bu ci nekk nga jël ko këddu ko ci sa tànk ba mu toj. Jeex na. Liggéey bu nekkoon ci sa yaram day deñ. Waaye tóortóor mii nag moom moo ci gën a doonite tawféex far.
Tóortóor gi.
Waaw.
Ci lu muy dox?
Ndax moom day ñod di wërsëg.
Ah bon?
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Am na saar wu muy àndal ci alxuraan.
Waaw.
Woo xam ne boo ko booleeg tóortóor gii ngay gis. Xéewal kenn du la ko ëppale.
Alhamdulilah.
Ñun am nañ ci firnde yu wér. Li ñuy wax nag jërut waat. Jërut waat, jërut giñ. Ndax nun jàpp naa ne weesu nañ foo xam ne nag dañuy waat ngir nit ñi so di ñu gëm. Nun weesu nañ foofu. Duñ ci waat, duñ ci giñ, waaye lii moom.
Waaw.
Amul ci àdduna ku ma koy defal te lépp luy yuutu doo ci jot.
Lu am solo la.
Lu am solo ngi nii muy tóortóoru poftan mii ngay gis. Ren bi nag moom dafa ji gën a jéggati dayo far renu poftan moom. Ndax ren bi.
Waaw.
Boo ko wutoon.
Waaw.
Xoos ko ba xolli ko ba kii dañ. Xollit yooyu nga weer ko ba mu wow.
Waaw.
Am na luñ koy bindal moom itam. Boole koog moom.
Waaw.
Nit bu ko saytaane jàppee, da koy dindi. Moom reenu poftan. Naka noonu itam des na ko booleeg dem ganaar, dem àll yi ganaar.
Ginaar.
Ganaar.
Nefere ginaar.
Nefere ginaar. Des na ko booleeg moom. Am luñ ko booleel yeneen i garab. Bu ñu ko joxee ku seytaane jàpp ci saasa lay deñ. Kon garab gu am njëriñ a ngi nii sëñ dégg. Waaw, tubaarkàlla gii moom liñ ci mën a wax sax dafa bari te daa jiggi dayoo far. Waaw, liñ ci am ci xam-xam moom mënee su ko sax di ko lim.
Aca kon ñu dox dellu ca kër ga, ca daara ja, yëgal li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi. Sëñ bi, gis nañ ne bi ñu noddee li nga xamante ni mooy tisbaar, da ngaa bàyyi lépp ne ma jàkka ji rek. Lan moo waral loolu? Julli bu jotee rek dañ ko war a def, wala julli war nañoo mën a def li ñuy def ba pare soog koo fay?
Jërëjëf. Xam nga Yàlla moom moo jiitu lépp. Te yonent bi nee na as-salaatu imaadu diin, man hadamaha faqad hadama diin wa man aqaamaha faqad aqaama diin. Mu ne julli mooy kenoy diine. Ku ko màbb rek na nga xam ne màbb nga diine, waaye ku ko taxawal itam na nga xam ne taxawal nga diine. Kon lu nit mën a def bu julli jotee da nga ko war a bàyyi dem julli ci. Loolu moom daanaka comme ni ma ko xamee la ko ñëpp xamee, te jullit bu nekk loolu moo war a doon warteefam. Ñu ciy sant Yàlla nag.
Tey sëñ bi, bëggoon naa nga dugg ci dossier boo xamante ni lu doy waar la, muy mbirum doom. Da ngay gis ñoo xamante ni dañuy dem ba hôpital, médecin yi xool leen ne leen du ngeen am doom ci seen giiru dund. Ñu dégg ne alxuraan mën na faj lu ne, alxuraan mën na saafara lu ne. Jigéen gu am problème mu doom.
Jërëjëf. Alxuraan moom maa faradna fil kitaabi min shay, maanaam lépp ci nekk. Jigéen ju munta am doom nag, ñun dañ cee am tawféex. Bu tudd tur daganoon ci yu mel nii, damay tudd ay tur. Wala bu ma ko seeni borom mayoon, damay tudd seeni tur, ñu xam ne jaar naa ak ñoom ci béréb yu mel noonu. Bariwaa na koo xam ne maanaam lim ñàkk ci hôpital bi mu ñëwee fi wax ma ko damaa tiit. Te genn wàll ga genn wàllaat ga ñàkk ko ci man, te Yàlla jox na ko tawféexi doom. Yor naa ci loo xam ne moom jigéen ju munta am doom jëfandikoo ko. Ginnaaw bu mu seetee ci mbaax, balaa gisaat beneen mbaax dina tollu béréb.
Laa ilaaha illallaah. Secret doom.
Secret doom boo xam ne ku set ci mbaax jëfandikoo ko, bala ngaa gisaat beneen di nga am di nga toll béréb.
Donte dem na hôpital ñu ne ko doo am.
Lépp ci yem. Lépp ci yem.
Ci ñoo fay liggéey
mën a dem rek.
Ci alxuraan laa koy liggéey. Ci alxuraan laa koy liggéey. Waaw. Boole ko aw turam moom. Jeex na. Bu gisee mbaax jëfandikoo ko, balaa gisaat beneen mbaax.
Waaw.
Suñ borom dina ko tawféexal mu tollu barab.
Acca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Dame Bousso mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mi ngi nekk fii ci dëkk bu ñuy wax Fandène, ci ginnaaw Thiès. Boo ñëwee ba Thiès rek, foo laajtee Fandène, am na mbër moo xamante ni mi ngi bëree sax Modou Lo, dëkk bii la dëkk. Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy xëccoo. Su ñu nee xëccoo, xëccoo suuf am na ci. Bu ñu nee xëccoo ñuy def examen di xëccoo am na ci. Bu ñu nee xëccoo yi nit ñi war a xëccoo bëri na. Tey ban aaya ak ban secret nga jàpp ne moo gën a garaaw ci mbirum xëccoo?
Jërëjëf. Daanaka boo xoolee àdduna lépp laal xëccoo la. Yàlla sax dañ ci rawante. Kon yeneen yi ci des mët la wax. Waaye mbirum xëccoo moom am nañ ci tawféex. Tawféex jiñ ci am mooy, tawféex jiñ ci am mooy képp koo xam ne yaa ngi wut diplôme.
Waaw.
Baa ngay xëccoo suuf.
Waaw.
Baa nga déposé dara bëgg liggéey. Baa ngay xëccoo ay kayit. Baa ngay xëccoo ab place.
Waaw.
Lañ la cay jox ne la jëfandikoo ko. Wax la nañ la ko waxee nga defee ko na nga ko war a defee.
Waaw.
Béréb boobee ngay xëccoo ku la ca mën a tee jot amut.
Laa ilaaha illallaah. Ba ci xëccoom réew.
Ba ci xëccoom réew. Ba ci mbërum làmb sax.
Ousmane Sonko.
Ba ci mbërum làmb. Buy bëreeg moroomu mbërëm. Maam liñ koy jox ngir mu daan kooku lu maanaam lu ndaw la.
Bombardier Eumeu Sène làmb la.
Lu ndaw la. Maam kum ci mën a doon ci ñoom ñaar. Boo ñëwee lañ lay jox ngir nga daan sa morom lu tuuti la.
Kon ñoom Sonko ak ñoom Macky.
Kum jàkkaarloo yow duutu gis sa jëmm.
Politiciens yi ñu mel ne ñoom Sonko, ñoom Macky ak Khalifa Sall, tey jii ku la ci seet si woon jàpp nga ne.
Ku ma ci seet si woon ma fal la.
Allahu akbar.
Ku ma ci seet si fii.
Waaw.
Boo ñëwee dama lay fal.
Touba Fandène gi.
Nguur ga yonent Yàlla Suleymaan yoroon. Bu ma ko defee ci jaaro jox la nga takk ko, faaw di nga dugg pale.
Jaaro tamit am na ci yoo xamante ni dégg naa moo gën a gaaw, jaaro yi dañuy gaawante.
Dëgg la, jaaro yi dañoo gën a gaawante, waaye man xaatimu Suleymaan bi ma yor.
Waaw.
Maanaam rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di jooji. Aaya jooju su ma ko ci liggéeyee, ndax moom la yonent Yàlla Suleymaan ñaanoon. Rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di. Yàlla suñ borom may ma nguur goo xam ne sama ginnaaw kenn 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 du ko mën a am. Nguur googu nag kenn mënu caa yegg. Ndax nguurug di toog ci ngelaw, ngelaw li di la yóbbu fa nga jëm. Nguur googu moom jeex na. Waaye nguurug àdduna gii mi ngi fi, mën nañ ko liggéey ci aaya jooju, te cib jaaro képp lañ koy def. Bu ma ko ci xasee liggéey jeex na. Jaaro bi dama koy joxañ rek mu wuti ca béréb ba nguur ga war a nekk. Muy de déwee nag ren nag heure boo xam ne xëccoo la ñuy xëccoo ngir dem ci béréb ba jot na, faaw nga tàbbi ci.
Sëñ Dame Bousso, sànq wax nañ ba tudd këyit. Moodu moodu yu bëri nag dañ may réclamer naan ma ñoom seen problème mooy des fois dañuy jëflante ak sëriñ si ci wàllu këyit, mais résultat yi ñu ci bëgg mën nañ ko bañ a gis. Xanaa këyit dafa nekk lu jafe?
Sàllaaw jafewut. Am na lu gën a garaaw këyit te maa ngi koy def. Génnee kuñ tëj kaso ci bitim réew.
Ah bon?
Waaw, fii laay toog génnee ko.
Kuñ jàpp ci bitim réew.
Kuñ jàpp ci bitim réew, ma toog fi ma toog génnee ko, fii laa koy defee. Te looloo gën a garaaw ami kayit. Nit dana nekk foofa, ñu nekk ci tolof tolof. Ay bokkam woo ma, waa moom mu mën maa jot téléphone woo ma. Ju soxlawuma sax turu ndeyam. Turam képp laa soxla. Li may bind def ko. Wikku ko ci garab.
Waaw.
Balaa man 3 fan ñu génnee ko.
Laa ilaaha illallah. Ak lu mënti def.
Ak lu mu mënti def, balaa man 3 fan ñu génnee ko. Am na ci koo xam ne rek ba bërki démb rek foofu la jaar, foofu laa jaar ak moom. 3 fan la fa def ñu génnee ko.
Kaso.
Waaw. Te lam lu maam la ñu gën a bañ ci réew ma la doon yëngatu, ñu jàpp ko.
Laa ilaaha illallah.
Kon lu mel noonu moom Yàlla defal nañu ci tawfeex.
Kon këyit du
Waaw, la ma la waxoon sànq nag, nun du ñuy wax di waat. Ndax ku wóolu li nga yor soxlawul ngay giñ ngir nit ki gëm li ngay wax. Kon ñun liñ yor dañ ko wóolu. Duñ ko jox nit mukk mu wuuti ca lam cee wuuti te amu ko. Amut.
Tey sëñ Dame, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seet si gi ngeen ñu seet si, ndax gëstu xam-xam moo ko waral. Donte ne ñun nag baaxoowuñ di wax ci yu mel nii. Waaw, ci média yu mel nii baaxoowuñ ko. Waaw.
Parce que fi jamono toll, yéen ñi xam bu ngeen toogee seen ruq ne du ngeen génn, kon ñiy sànku day bëri. Moo tax ñu préféré ne dañuy fekk ji borom xam-xam yi nga xamante ni ñii dañoo def ci résultat loo xamante ni ñu gëstu ko nag ba am ci ay preuves yu leer. Li waral ñu taal suñu oto jógee ba Dakar, romb Thiès, ñëw fekk la fi nga xamante ni mooy Fandène, parce que sénégalais ak nit ñi sonn nañ te jot nañu tegtal leen li nga xamante ni moom mooy dëgg gi, te dëgg gi mooy alxuraan, dëgg gi mooy ñu mel ne sa jëmm ji.
Waaw, loolu de moom mooy li wér. Nun moom, comme ni nga ko waxee rek, baaxuwuñ di feeñ ci yu mel nii. Ginnaaw sàkku ngeen ko ci ñun nag, duñ leen ko mën a bañal. Ndax xam-xam moom jariñante ci da ciy am solo. Ndax man xam naa xelli ne ku ñëw fii dinaa la xettali.
Alhamdulilah.
Ku ma jot itam danaa la xettali. Waaw, ku ma jot danaa la xettali, ku ñëw ci man dinaa la xettali.
Alhamdulilah.
Waaye nag am na ñooñ buñ ñëwee duma leen laal de.
Ah.
Déedéet.
Ku rep.
Waaw, am na ñooñ buñ ñëwee duma leen laal. Wax naa la sànq ne la nit dana dugg fii, man leen bu ma gis. Du ma ko laal. Képp koo xam ne sa aajo nar naa faju, yaakaar naa di nga teg fii sa tànk. Ku ma fi fekk nag moom, doo yem ak ku ma fi fekkut. Waaw, di leen sant, di leen gërëm ci déplacement yi ngeen def ba ñëw fii seet si ma ci daara ji. Yàlla defal leen tawfiix te defal nu ko. Ñaan Yàlla suñ borom def ci réew mi jàmm, defal jullit ñëpp jàmm. Ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom gën ko fee yàggal, gën ko fee wéral ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Ay ca mbokk yi, ñi ngi woon fii nga xamante ni moom mooy diwaanu Fandène. Fandène nag boo ko tuddee, village la boo xamante ni ay garab yu naat ñoo fi nekk, waaye xeeti xam-xam yu bëree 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 bëri ñi ngi fii. Boo fi ñëwee dëkk bi, da nga fi fekk suñu mbokk jullit yi, waaye da nga fi fekk li ko wër suñu mbokki chrétiens yi. Waaye boo fekkee jullit yi ak chrétiens yi ni ñuy duggalantee, ci ngay xamee ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Borom xam-xam bi nag sanc fi muy Serigne Dame Bousso. Boo nee Bousso nag, sa xel dina dem ci Sëñ Touba, waaye boo nee Bousso, sa xel dem ci Soxna Jaara Bousso, ndax ñoom kat bi Sëñ Touba ñëwee da leen fay fekk, fekk leen fekk alxuraan. Sëñ Touba jël ci alxuraan joojee, sof ca, dolli ca, yokk seeni mbir ba tey jii ku sant Bousso boo gisee sa xel ci li muy njëkk a dem mooy jub ak mbaax. Ñoom seen maam yonent bi la, ndax ci rasulullahi la ñu jógee sallallahu alayhi wa sallam wàcc. Kon yaakaar naa képp ku jëflante ak ñoom rek, xamal ne ahlu bayti nga jëflanteel. Waaye kii toog nii kilifa la ku Yàlla dimbali la ci jàngaleem alxuraan, daara internat jëm ci yor. Boo fi ñëwee da nga fi fekk ay góor, da nga fekk ay jigéen, ñëpp nag ay tuut tànk lañ. Moom mu leen di jàngal, di leen xamal, di leen tarbiya ba kenn ku nekk boo màggee ba mokkal ba wàcc, mu delloo la say waajur. Yaakaar naa liggéey boobu tamit liggéey gënu koo màgg, liggéey gënu koo nekk liggéey bu féete kaw. Serigne Dame Bousso, numéro téléphone yi mi ngi doon affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.